Jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, di ci teg mboolem jullit yi ak fu ñu mën a nekk. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ci biir jumaa ji ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen GMT TV wala ñu ñuy topp ci mboolem site internet yi ñu lëkkalool wala télévision yi ak rajo yi yépp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel. Di ñëwaat ci waxtaan yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy def fii ci jumaay Tuuba ju mag ji, ci di indi ay tomb yu am solo yoo xam ne dañ ci fàttalante ak di ci jàngale lu aju ci sunu diine ak lu yéwénal sunu àddina, loo xam ne danañu mën a jariñ ci ñaari kër yépp. Tey jii nag di ñaareelu fan ci koor ci atum 1442, niñ leen ko waxe woon démb ci bokk ci bind yi ci tomb yi ñu waajal, tey jii tamit doonaat thème boo xam ne ci duruus yi lay doon, maanaam ab bind la ñuy jàngale. Bind bi ñuy jàngale nag mi ngi aju ci fi sëriñ bi di jàngale ci Masaalikul Jinaan, ci buntu bu ñuy wax faslun fi tilaawati wa ma yataxallaqu biha. Téere Masaalikul Jinaan, buntu bi jàngale alquran ak li ci aju. Loolu nag suñu ko waxee di ko waxtaane ci koor, xam ngeen ne ñëw na ci waxtoom, ndax weer wi ñu nekk ci la téere bi Yàlla bi sunu subhaanahu wa taala wàcc. Kon suñ ci waxtaane buntu bu ci sëriñ bi di jàngale dana am njariñ, te it ñëw na ci waxtoom. Kon su ko defee, yaakaar naa ne suñ waxee buntu bu sëriñ bi di jàngale ci alxuraan ak li ci aju, dana indi ya ca aju yam làmboo, moo xam njariñ laag, ngëneel laag, teggin yaag, yooyu yépp dana ci dugg si. Ki nga xam ne nag moo ñuy war a defal waxtaan wi mooy sëriñ Afiya Ahmad Ñang. Kenn ku nekk xam na ne miin nañ ko ci jataay bi ci jumaa ji ci koor gi, miin nañ ko tamit ci ajjuma yi, muy lu aju ci bayaan yi nga xam ne bokk na ci kilifa yi koy taxawee ci ajjuma ji jot, waaye miin nañ ko tamit ci jumtuwaayu xarala bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji ngir ay waxtaani diineem yu am solo yoo xam ne danañ ko bind suñu jataay yi fatawa yi su ñëwee ñu tontu la ci. Bokk na ci numéro yi 77 703 63 54 wala 77 678 57 66 wala 77 765 58 73 wala 77 072 94 76. Képp ku am laaju diine bu mën a doon, boo ci wootee laaj ko, incha allah danañ ko xool, jox ko sunu muftu yi nga xam ne ñoo fi ñëw di tontu laaj yi. Kon su ko defee dañuy jébbal kàddu gi sëriñ Afiya Ahmad Ñang mu jublu ci waxtaan wi. Kon sëriñ, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi di shahru ramadan al mubarak, di ñaan sunu boroom may nu ci tawfiq ak ndimbal, ñu joxe ko niñ ko santaane, dañ nangul nu ko te ñu fulal nu ko. Di ñaanal kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, suñu boroom yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko, nu ànd ak moom liggéey mboolem na yéene yi mu am yépp, mu sottal mboolem yoon yéene yi mu am yépp ci liggéey lislaam ak liggéeyal jullit yi. Di baalu ak ñëpp, di leen ko baal.
Di ñaan li weer yi ëmb ci ay ngëneel ki barke ak yiw, sunu boroom baaxee nu ci lu kawe su njort. Ñu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, am ci ak wér ak tal ak kàttan ak xéewal, te teeweeti ko ay yooni yooni yoon yu bari te ànd ak na mu gën a rafete. Ginnaaw loolu, ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxee, jataayu tey bi bind lay doon bu ñuy bokk di nafar ci benn bunt bu bokk nekk ci Masaalikul Jinaan, benn faslu boo xam ne mi ngi jëm ci Alquran ak la ca aju. Masaalikul Jinaan téere la bu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu taalif ci tasawuf, li nga xam ne tënk na ci li ëpp solo ci li ñuy wooyee a tasawuf a sunni, muy tasawuf bi nga xam ne ci Alquran sunna la sukkandiku. Mag ñi njëkk ñu baax ña tàmbalee ko ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam, ba romb ci Imaam Junayd, ba ci borom tarixa yu siiw yi, ba ci moom, ñëpp seeni njàngale ak seeni yar dañu ko tënk ci tasawuf boobu. Tasawuf boobu nag la tënk ci téere bii tudd Masaalikul Jinaan, gën koo sukkandikoo ci xaatimatu tasawuf bu imaam Muhammad Cheikh Muhammadu Yadaali ad-Daymaani radiyallahu anhuma. Masaalikul Jinaan boobu nag, ni mu ko baaxoo defee ci njëlbéen, wax na ca lu jiitu lu jëm ci wàllu xam-xam, soññee ci fonk xam-xam, soññee ci farlu ci jaamu Yàlla, doora indi nag dëgg-dëgg la ko tax a jóg, muy tasawuf ak la ca aju. Ci biir farlu ci jaamu Yàlla ak nag ci law indee bunt bu jëm ci jàng Alquran ak di ko jàngale ak bind ko ak lépp lu aju ci Alquran rek la ci ëpp ci la ko leeral. Bunt boobu nag, bind boobu nag, ci lañ bëgg a nafar tey. Bala ñoo agsi ci dëgg-dëggi bind bi, ñu wax ne Alquranul Karim mooy wax Yàlla ji Seydina Jibril wàcce ci ndigalul Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax Yàlla ju ñu wax ci làmmiñu arab bu leer naññi, woo xam ne baat yi ak xaraf yi ak maanaa yi lépp ci Yàlla la bàyyi ko, wàcc ci yonent bi jaar Seydina Jibril mu jottali ko nam nañ ko ko joxe, dara soppikuwu ca, dara yokkuwu ca, dara wàññiwu ko, wàññikuwu ca. Te noonee mu wàccee noonu la ko Yàlla wattoo ba nëgëni si na ko Yàlla waxe woon mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi jotalee ko noonee, noonee la ko jullit ñi jote yor ko ba nëgëni, dara soppikuwu ca, dara yokkuwu ca, dara wàññiwu ko ca. Wenn xaraf wu nit yokkoon ci Alquran, jullit yépp a jóg taxaw weddi ko. Lu ci waay wàññi, ñëpp jóg taxaw weddi ko. Lu ci yokk, ñëpp jóg taxaw weddi ko. Loolu kon téere bu Yàlla wattul boppam la. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Bari na ay tur Alquran, danañ ko tuddee Alfurqaan, danañ ko tuddee Alkitaab, danañ ko tuddee Azikrul Hakim, danañ ko tuddee Annuurul Mubin, danañ ko tuddee Asiraat Almustaqim. Moo tax Alquran ci bi muy xamle Alquran ci boppam nee na: wa innahu la tanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al munzirin bi lisaanin arabiyyin mubin. Kon loolu mooy Alquran, wax ju wàcc, wax ju jóge ci Yàlla mi borom bindeef yi, wàcc Seydina Jibril wàcce ko, sol ko ci xolub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir Seydina Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñi waar nit ñi, di leen teg ci yoon ci ndigalu Yàlla, di yonent bi Yàlla bi gën ci yonent yi Yàlla yoon yépp, te mujj cee ñëw te jeexal ak yonent gi. Wax ji nag nekk wax joo xam ne ñu ko wax ci làmmiñu arab bu leer naññi. Kon loolu moom mooy Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: Alquranu huwa nuurul mubin wa zikrul hakim wa siraatul mustaqim. Nee na Alquran Mooy leeru Yàlla gu fés gi nga xam ne mooy leeral yoonu Yàlla, di waar gu xereñ gi, di yoon wu jub bi. Kon tur yooyu yëpp ay turi alquran la yoo xam ne tur yu ci nekk day tegtale ay meloom. Alquran di wax ju ñuy jàng ci aw làmmiñ, di ko dégg ci ay nopp, di ko wattu ci cim xel akub xol. Waaye wax Yàlla nag muy loo xam ne jàng ko tudd ak xaraf yi ci sa làmmiñ da nga ci am tuyaaba ju baree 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 bari. Tudd araf yi rek, araf nga tiim alxuraan di ko jàng nii rek, di tudd xaraf yi, moo xam yaa ngi xam li ngay wax, moo xam xamoo ko, da nga ci am ab yool. Ci ngëneelu jàng alxuraan nag kon dañ ci jukki tuuti rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla ay xeetam ginnaaw farata yi moo jàng alquran. Afdalu ibadati ummati tilawatul quran. Wax na ne alquran day rammu, day sàkku ci Yàlla mu jox ko ndigal ci mu rammu ay jaam, te Yàlla dina ko ca jox ndigal. Alquran day jotli ay xabaar di ko jox Yàlla, maanaam day seede daal, day seede ay jaam ci kanam Yàlla, te lum seede Yàlla dëggal ko. Ku ko teg ci sa kanam di dox ci leer gim lay wan, da nga tàbbi aljanna. Ku ko wan ginnaaw, jiital sa bakkan ak sa bànneex wala nga jiital keneen ak xalaat yi ñeneen di ca dox, dem sawara. Alquranu shaafiun mushaffa wa maaxilun musaddaq, man jaalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, wa man jaalahu xalfahu saaqahu ila annaar. Mu wax ne alquran képp koo jàng, ku ci jàng aw xaraf, képp koo jàng xarafoo ci jàng am ca benn ñu bindal la ci tuyaaba, te tuyaaba ji benn tuyaaba bu nekk dañ la koy fulal 10 yoon. Waxul ne alif laam miim benn xaraf la ko jàppe, waaye alif bu ne boo waxee alif laam miim, alif gi aw xaraf la, laam gi xaraf la, miim gi xaraf la, benn bu nekk ñu bindal la ci tuyaaba fulal la ko 10 yoon. Man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amsaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Ci ngëneel yi itam wax na ci ne ku jàng aw xaraf ci alquran ci biir julli taxaw di ko jàng, dañ la ci bindal 100 yiw. Fekkee yaa ngi taxaw bi ngay julli, bi ngay jàng alquran ci biir julli yaa ngi taxaw. Su fekkee yaa ngi toog dañ la ci bindal 50 yiw. Boo ko jàngee ci lu dul ak julli nag, yaa ngi ci arafu ne danga ci am tuyaaba, tuyaaba ju ñu fulal la ko 10 yoon. Ka koy déglu it xarafu mu ca dégg ñu bindal ko ci benn tuyaaba. Kon yi xadis yëpp dafa ñëw di wax ci ngëneelul jàng alquranul karim. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, Cheikhul Xadim, bind lu bare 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 bari di wax ci ngëneeli jàng alquran. Am na ay xasida yi boppam yu mu jagle, ay xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy wax rek ci ngëneeli alquran. Ci biir ay xasida yeneen it dugal na ca, wax na da koy taali ba yàgg mu dugg ci biir alquran di ca wax, di ca waxaale itam ay ngëneel ci ngëneel jàng ko. Ci biir ngëneel yi jàng alquran wax na ci ne qiraatul qur'ani amnun min la'in Wa min shaqawatin wa min makril muin. Nee na jàng alquran day musal nit ci seytaane. Boo di jàng alquran, Yàlla dalay musal, dalay aar ba seytaane du la jege. Dalay musal ci texeedi, bokk ci ñay jëm safara ëllëg. Dalay musal ci pexem Yàlla. Pexem Yàlla mooy wëlbati gi muy wëlbati mbirum jaam, di ko jëme jële ci melo wu ñu rafetlu, jëme ko ci weneen melo wuy safaan ba. Te loolu ab jaamay tooñ boppam ba tax suñu boroom fexeel ko, maanaam soppi mbiram. Bu nekkoon ci ay xéewal mu yóbbu ko ci ay coono, bu nekkoon ci jub mu bu tarxiisee am na nu muy demee, mu yóbbu mu def lu ko texeedil ak ya demee noonu. Nga xam ne kon nit ki warta wóolu fu man di toll ci baax aku njub aku góorgóorlu, warta tax mu wóolu ne nii lay mel ba faw, fële lay mujj ëllëg. Jàng Alxuraan day musal nit ki ci pexe moomu, maanaam soppi googu Yàlla soppi mbirum jaamam. Wax na it ne inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. Ne jàng Alxuraan mën naa may nit lu gën nguur, nguuruk àdduna. Ñi doon buur ci àdduna, li ñuy am ci teraanga ak daraja ki wàcc waaye ki xéewal, jàpp ci Alxuraan di ko jàng boole ca la ca war, mën naa yóbbu nit ci daraja ju ëpp doole darajay buur. Te ne ku bëgg a mucc, Alxuraan gaal la goog ku dugg ci biiram mucc. Ci weneen bayit mi ngi ko daaneele wa sitruhu ma in ilayhi hatku. Sutura sa Alxuraan, kiiraayam kenn du ko xotti. Wax na ne karamu munzil kitaabi abada yaquuduhu liman bihi ta'abada. Yàlla mi wàcce Alxuraan, képp ku sax ci jàng téereem bi ngir jaamu ko, dalay jox teraangam joodul tàggool. Wax na ne li qaari il quraan xifdul baaqi wa ismatul baaqi maal itlaaqi. Nee na ku jàng, kuy jàng Alxuraan, Yàlla dalay wattu di la aar, da ngay mucc te mën ngaa dem ba Yàlla boo Yàlla la mbaa Yàlla la nga génn ci mboolem tënki yi gàllankoor nit ci def lu baax ak texee di. Wax na lu baree bari kon ci jàng Alxuraanul karim. Moo tax ci bunt bii muy jàngalee lu aju ci Alxuraan ci Masaalikul Jinaan, muy faslun fi tilaawati wa maa yata'allaqu biha, mi ngi ko ubbee ci biir lii ma doon wax, muy wax ngëneeli jàng Alxuraan. Mu ne amma fawaidul qiraati faqad raghaba fiha qawlu baadi man naqad fa man ara al qurba.
Am xel dolli ko ca ak jariño. Boo koy jàng nga jàpp ne yow la Yàllay waxal, wax ju mu wax ju ne ci yow la jëm. Bu dee lu ñu lay digal, bu ñu lay lu ñuy digle yow la ko digal, bu dee lu ñuy tere yow la ko tere, bu dee ak waar yow lay waar, bu dee ab àtte yow ci yow la ko jëmale, bu dee tëkku nga ragal moytu la ñuy tëkkoo, bu dee lu ñuy dige nga góorgóorlu jàpp ne lii yow lañ ko dig, boo jaaree ci yoon way tax nga jot ca. Melo woo ci jàng dégg Yàlla tagg ci aw nit, nga góorgóorlu ba melo woo nekk ci yow. Melo yoo ca gis Yàlla di ca ŋàññi aw nit, nga góorgóorlu ba melo yooyee nga moytu ko. Nga jàpp it ne alquran mooy xam-xam yépp, xam-xam yi ñëw ci àdduna, yi ne ci téere yi yépp ci alquran, alquran ay cosaanam, ci alquran la jóge. Kon lépp, bépp téere boo yor rek bu am njariñ, buy jëmale nit ki ci Yàlla di ko dolli, ci alquran la téere boobee cosaanoo. Cosaanu téere ba, matière ba, ci alquran lañ ko jële. Bu ko defee yow nag nga jàpp ne kon alquran ji ngay jàng war nga cee mën a dolli doomu aadama yi ay xam-xam yu bees, ndax xam-xam yu bees yi ne ci téere ñu ko jàng yépp ay boroomi xam-xam a ko jukkee ci biir alquran, ñoo jàng alquran settantal ko, génnee ci ay xam-xam bind ko ciy téere. Mu ne yow it booy jàng alquran amal yitte ji tol noonu, fexe ba góorgóorlu ci di settantal ak xalaat ba boo mënee génne xam-xam bu yees boo xam ne xeli doomu aadama yi àggagu ca woon tam ne ci alquran, nga génne ko ci, roy ci gaa yu baax yu njëkk ya ak kilifa yi yu tedd ya nga xam ne ñoo xàll ngir yi mboolem jullit mi jaar fi mu toll nii. Kon nee na mi ngi soññee jullit yépp, rawatina taalibe yi ko topp, ci ñu jàng alxuraan te di ko defee nii. Mu wax nag ne nañ moytoo ñàkk a jàng alxuraan, wan ginnaaw alxuraan nañ ko moytu, nañuy sax ci di ko jàng te buñ ko bàyyi mukk, buñ bàyyi mukk jàng alxuraan, buñ ko gàddaay mukk. Lu mu néew néew rek nit ki na am lu mu saxal bis bu set mu jàng ko ci alxuraan kem kàttanam, donte ñetti xisib ngay jàng ci alxuraan bis bu set it na nga ko saxal di ko jàng. Mu ne am na ñaari kuréel, ñaari xeeti mbooloo yoo xam ne ñoom dañoo wan ginnaaw alxuraan, bul bokk ca ñoom. Benn kuréel bi mooy mbooloo muy sàkk, am na ci ñi sàkku xam-xam, ñi jàng xam-xam, am na ci ñooñ bu ñu xasee nekk ci njàngum xam-xam dootuñ jàngati alxuraan, dañ koy yoon ginnaaw, dañ koy teg fële, dootuñ ko jàngati, ndax téere yi xam-xam ya ñu nekk di ca nab na bi lañ jàpp ne moo leen gën a yitteel ba dootuñ jàngati alxuraan. Mu ne yow bul bokk ci ñooña, boo jàng xam-xam ak loo xat-xat-xat dee ko boole jàng alxuraan. Ñi nga xam dañoo yu sóobu ci ngirum tasawuf, ñi woote ak sufiyankewu, topp ay kilifay diine yi yommate ci yoonu Yàlla, am ci ñu dema dem ba jàpp ne la ñuy def moo gën a màgg jàng alxuraan, ba tax ñu ne ñoom duñ jàng alxuraan, leneen ci leneen la ñuy nekk, ci yeneen yëngutu la ñuy def, ndax danañ ca amee lu gën li ñuy am ci alxuraan, danañ ca doxe doxin wu gën a gaaw bu ñu waroon a mën a amee ci alxuraan. Nee na mbooloo yooyu wax yooyee ñu loola bul ca bokk te bul def ni ñoom, ndax loolee ñuy wax dara du ca dëgg, lépp ay nar la, noonu da la ko waxee, ak i neen. Seytaane moo leen jaar ci buntu boobu rek ngir gàllankoor leen, waaye lañu wax dara wéru ca, lu gën a màgg jàng alxuraan amul. Ci lii ma wax lépp nag ci la waxe ne adim tilawatan li zal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi bihi zawuntima wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu azamu wa dhalika dalilu zuurun wa kazib qad garrahum iblisu fihi faqtarib. Wax ne Laa tahjuranhu watluhu muabbida wastambitan ma chita minhu abada min al ulumi misla saalixi salaf iz kulluhum min lujji bahrihi garab li annahu maddatu kulli ilmi fi hadihi dunya bi qawli alqarmi fa kullu wasfin fihi madxu rabbina ibadahu tasif bihi wastahjina kulla sifatin qad naha ibada anha wa janibha taxuz rachada. Kon ci tàmbalib bunt bi da cee soññee ci sax ci jàng alquran te di ko settantal te di ci defaroo ak a yokkoo te bañ koo ganna wan ginnaaw, bañ koo gàddaay, bañ koo bàyyi, bañ a jàpp ne am na lu ko gën a màgg ci jëfi yiw yi ginnaaw jooxe farata yi. Ci biir bunt bi wax na ci ginnaaw bi mu soññee ci jàng alxuraan teggiini jàng alxuraan, ku jàng alxuraan yan teggiin la war a am. Sukkandikoo ko ci waxi Cheikh Muhammadul Yadaali ad-Daymaani radiyallahu anhu mi nga xam ne cib téeréem la sukkandiku li ëpp ci Masaalikul Jinaan muy xaatimatu tasawuf. Mu ne aadaabuha, mu ne jàng teggiini jàng alxuraan ci ni ko Daymaani yi indee, li ci njëkk mooy boo jàng alxuraan na nga ànd akuk laab, na nga ànd akuk laab. Bu la jàpp waree na nga jàpp, bu la sangu farata waree na nga sangu farata. Kon na nga am laabuk toj, na nga ànd ak laabuk sobe, maanaam na nga set wicc ci sobe, na nga mucc ci sobe ci sa yére yi nga sol ak barab bi ngay jànge, bi ngay toog ak sa yaram. Aadaabuha inda alfata daymaani tatahurul badani wal makaani. Na nga saxit ci di settantal maanaa yi ngay jàng, aaya yi ngay jàng dee ko settantal, di jéem a dégg maanaa yi te ànd akuk dal, te sa jëmm bañ a nekk di yëngatu ak a baj-baj yi, ndax wax Yàlla ngay jàng, kon àndal akuk dal. Te na nga soccu ba sa gémmiñ set wecc, nga bañ a am xet gu naqari gu génn ci sa gémmiñ, ndax kuy wax waxi Yàlla di tudd Yàlla sa gémmiñ dafa war a sell set, ndax malaaka yi dañ lay déglu, jinne yi gëm Yàlla di lay déglu, nga toog ak mbooloo mu lay déglu. Loolu lépp tax na nga war a nekk ku soccu ba sa gémmiñ set wicc. Misluhuma tadabburul maana maa sakinatin maa stiyaakin shuria. Nee na bokk na ci teggin yi kuy jàng alquran nga jublu xibla, nga toog jublu xibla, te ànd akuk ragal Yàlla, sëggal sa bopp, maanaam jëmale say bët ci li nga tiim di ko jàng, jëmale ko suuf ci sa barabu sujjóot, te ànd akuk wegu, te bañ a nooyal sa baat mel ni kuy neexantal di nosal ak ay def yi xeetoo yooyu, ndax dañoo bëgg ci kuy jàng alquran mu dëgëral baatam, jàng jànginu góor, waaye bu mu nooyal baatam mel ni jigéen, ak di randamtal, mooy di diri baat, di xëcc ay araf lu ëpp la mu ko war a xëcc, ak di gàttal yu mu waroon a xëcc mel ni kuy way. Nee na lii lépp bokkul ci teggin ku jàng alquran. Moo tax mu ne wa kawnuhu mustaqbilan maa xushuu mutriqa rasin bi waqaarin laa xuduu is yundabu tafxiimu ay an yaqraa ala qiraati rijaali jahra wala yakun xaadia sawtin kanisa wa zi tarannumin bi laxnin faqisa. Ci biir teggin jàng alxuraan tam nee na ku jàng alxuraan da ko war a jàng ngir jëmmi Yàlla rek, jàng alxuraan ngir Yàlla, Ngir am tuyaa bay ëllëg ak settantal maanaam ngir dolli ko ci ngëm akuk njub akuk defaru. Waaye waru koo def ngir njistal, bëgg ñu mën a ñu dégg baatam bu neex akuk mën a jàngam akuk njàmbaareem akuk mokkalam ak yu mel noonu, wala mu di ko def ngir bëgg caa am alal yuñ ko cay jox. Wa an yurida wajha zil jalali bihi bila riyan wa naylil maali. Ci teggin jàng Alxuraan tam nee na ki jàng Alxuraan war naa am yar ak teggiin, xam ne waxi Yàlla lay jàng, téereb Yàlla la yor, lu Yàlla bind lay jàng. Kon day mel ni ku toog jàkkaarloo Yàlla di wax ak moom, ku mel ni ku Yàlla jox mbind mu mbind, mu toog ci kanam Yàlla di jàng mbind moomee Yàlla bind, mu koy jàng, Yàlla di ko dégg. Kon mu jàppe boppam ni ku nekk ci taxawaay bu mel noonu. Wa an yakuna za ta'addubin maa qur'ani rabbihi kama qad waqaa mustaxdiran fi zihni annahu xadar munajiyal mawla wa yatlu ma satar. Wal yaku qaari'an kaman yaraahu subhanahu laysa lana siwaahu. Is kullu man lam yarahu, wala boog li anna man lam yarahu bil ayni, li anna man lam yarahu bil ayni fa innahu yanzuru kulla ayni. Kon lii lépp bokk na ci teggiini jàng Alxuraan yi nga xam ne indi na ko ci téere bi nga xam bu ñu ko seetee war naa mat 10 teggiin. Buñ ci boolee, waaw, 10 teggin daal ak benn war na koo lim, war naa dugg na ci biir bayit yi nga xam ne jàng nañu ko. Kon yooyu yëpp kii jàng Alxuraan war na cee bàyyi xel. Kon teggiini jàng Alxuraan ab tomb la ci biir bind bi sëñ bi indi ko ci Masaalikul Jinaan. Am na beneen tomb bu mu ci indi, mooy jàng Alxuraan ci boppam bu ñu ko dee def nan moo ci gën? Ndax boo ko dee jàng nga di ko jàng-njàng mu teey te leer te neex moo gën. Su boobaa la ngay jàng du bari, nga boole ko di ko setantal. Wala la gën mooy ngay ratatati, jàng-njàng mu bar te gaaw, ndax nga mën a jàng lu baree baree bari. Loolu lan moo ci gën ñaar yooyu, ñaari njàngin yooyu, tartiil ak alxadar wala al isra fil qiraa? Ñaar yooyu lan moo ci gën? Njàng mu teey te diib te leer ak njàng mu bar te gaaw, lan moo ci gën? Boroom xam-xam wuute nañ ci lan moo ci gën. Am na ñu ne njàng mu teey me te diib te leer moo gën, am ñu ne njàng mu gaaw mee gën. Kenn ku nekk ci ñoom la nga wax am na foo ko teg, foo ko sukkandikoo ci Alquran. Mu ne waxtalafu hal afdalu tartiilu aw aksuhu, kullun lahu dalilu, wa rattilil quran tartilan jala dalila tartilin liman qad faddala, wal amru bi zikri kathiri al aya dalilu aksihi iqtafi riwaya. Mu ne boroom xam-xam bi wuti nañ ci jàngal xam lan moo ci gën: njàng mu teey te leer te diib moo gën, wala mu gaaw te bari. Mu ne kenn ku nekk am na foo teg saloo. Ñi wax ne njàng mu diib, mu teey te leer te neex moo gën te wér, ñu ngi teg solo ci li Yàlla wax ne warattilil qur'ana tartila ci suratul Muzammil. Boo dee jàng Alxuraan na nga ko teeylu, jàng ko njàng mu diib te teey te leer te wér te neex. Waaw, soo ko jàng, soo mënee jooy nga jooy, soo ko mënul nga jooy jooylu, ndax teewlu ne wax Yàlla ngay jàng, lu mag ngay jàng. Kon ñi wax ne diib gee gën, foofu lañ ko teg. Ñi wax ne baral gee gën, ñoom dañu ne Yàlla moo wax ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira, yéen ñi gëm Yàlla dee leen tudd Yàlla Lu baree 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 bari. Ñu ne kon boo ko dee baral ci la bari gi di mën a amee. Kon nee na ku ci nekk ci ñoom am nga tegtal boo sukkandiku. Waaye nag am na loo xam ne ñoo ci dëppoo daje ci ñoom ñëpp, nga xam ne yow loo ci mën di def it bàyyil xel ci loolu moom na ci bokk. Lakin imaadul amri wal qasdul ajal huma tadabburun tafahumun ajal wattafaqu turran ala kawnihima sunnata xayril xalqi la tansahuma. Mu ne waaye nag boo dee baral ak booy diibal lépp ci yam, boo dee jàng Alxuraan daal del settantal maanaa yi, di jéem a xam li Yàllay wax ci Alxuraan nga di ko jéem a xam. Loolu moom loo mën di def nanga ko ci boole. Bu di njàng mi bare na ànd ak settantal, bu teeyee na ànd ak settantal, ndax ñoom ñëpp bokk nañ juboo ci ne settantal googu sunna la, sunna la, sunna la, maanaam mooy lu yonent bi daan santaane te daa ko def. Dikk ni ci xadiisu an ummil muminina Xafsata radiyallahu anha qaalat kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yaqra'u suurata fa yurattiluha xatta takuna atwala min atwala minha. Soxna Aïchatu, soxna Xafsa, soxna Xafsatu doomi Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu anhuma, nekkoon kenn ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na yonent bi daana jàpp wenn saaru Alxuraan di ko jàng, di ko diibal, di ko teeylu, di ko tajwiid, di ko diibal, di ko diibal, di ko diibal ba yàgg ca lool, ba saar yi muy jàng sax yàggaay bi dana tax mu mel ni moo gën a gudd yeneen saar yi ko gënoon a gudd ca kaamil ba. Saar woo xam ne boo ko dee xool ci kaamil bi ay limu ay aayam, am na beneen saar bu ko ëppi aaya, waaye ci ni mu koy teeyloo, ni mu koy diibalee, ni mu koy rafetale, da cay yàgg ba mën naa am keneen ku jàng saar bu gën a gudd woowu njëkk koo noppi. Loolu kon day wane ne di jàng-njàng mu diib tartiil loolu sunna la, te loolu day gën a dëgëral waxi ñu njëkk ñooñu. Kon loolu, kon ki jàng Alxuraan daal mu di ko teeylu, di ko settan, di ko rafetal, di ko diibal, mbaa mu di ko baral, te baral ga bu mu tee njàng ma wér te rafet te leer, te lu mu ci mën doon loo ci mën def na ànd ak settantal. Kon loolu la wax ci boobu njàngin. Jàng Alxuraan itam mu ne ndax boo ko dee jàng nga tiim, nga di ko tiim di xool moo gën, wala nga di ko tari moo gën. Loolu nee na boroom xam-xam yi wuute nañ ci lan moo ci gën. Am na ñu ne nga tiim ko di xool a gën, am ñu ne nga di ko tari. Mu ne waaw, wa faddalu, waaw, moom sax dafa wax ne boroom xam-xam nee nañu li gën daal mooy di tiim xool di jàng moom moo gën. Loolu sax du wuute, moo gën lañ wax. Wa faddalu qiraatan bi nazari fi mushafin ala siwaahu fanzuri. Borom xam-xam nee nañu jàng Alxuraan la ci gën mooy nga tiim ko di xool, nga tiim kaamil bi di ko xool, loolu moo gën boo nekkul ci julli, kon moo gën nga di ko tari. Daldi loolu fa kullu ma fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika axi xafafta xafafta an walidayka fi umuril qabri bi isni zil jalali duna nukri. Nee na jàng Alxuraan di ko xool moo gën ñàkk koo xool, ndax bokk na ci ngëneel di jàng Alxuraan boo ko dee xool, saa yoo tiimee Alxuraan kaamil di jàng di tiim di xool rek, bu fekkoon ne say waajur ya faatu ba nekk ca bàmmeel ña nga leen doon mbugal, diir bu yaa ngi tiim kaamil bi xool, dañ leen di woyofalal mbugal ma ba ngay bàyyi njàng ma. Te itam Alxuraan ku koy tiim di ko jàng di ko xool ci say bët, Yàlla dana la bàyyee say bët nga am bët yu neex. Wa man li qur'aani qara bi nazari mattaahu rabbul wara bil basari muxaffifan an walidayhi fil azab wala yakunaani li shirkin fi intisab. Nee na képp koo xam ne yaa ngi tiim alxuraan di ko jàng di xool, suñ boroom dana la may gis bu neex te dana la woyofalal mbugal sa ñaari waayu ji ci seen bàmmeel, donte sax ay yéefar lañu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tiim alxuraan di ko jàng, alxuraan nga di ko jàng di ko xool gëne na nga di ko tari bañ koo xool, nit jëf farata gëne naafila. Jëfi farata nit ëpp tuyaaba naafila, noonu jàng alxuraan di ko xool gëne di ko tari bañ koo xool. Kon loolu wax na ko ci tiim alxuraan di ko xool di jàng. Te nañu xool ko rek, ubbi kaamil xool rek sax bàyyi loolu ci ak jaamu Yàlla bokk, donte jàngoo ci benn aaya. Xëy suba ba ngoon xooloo ab kaamil, ubbiwoo ko xool ko, loolu sax wax nañu ne du lu gën. Waaw, fa adamu nasari kulli yawmi fi mushafin kuriha indal qawmi. Waaw, li mu wax ci xool alquran, xool ko rek nii ak jaamu Yàlla. Waaw, bayit wa déedéet, tuadu qurbatan la daa fa nazratun wahidatu fil mushafi tuadu qurbatan la daa waaw, tiim alxuraan daal xool ko rek, tiim ko rek xool noonu rek ak jaamu Yàlla. Kon loolu la wax ci, waxaat na it ci alxuraan boo ko dee jàng, ndax di ko setantal, di dégg, di xam li ngay jàng moo gën wala ngay jàng rek, ndax ku ko jàng di ko xam, di xam, di setantal, dégg maanaa yi, moom rek kay am tuyaaba, wala kii jàng te xamul sax du am tuyaaba, wala kooku dana am tuyaaba. Mu ne nag boroom xam-xam yi ñu bari ci ñoom nee nañu jàng tuuti ci alxuraan te setante ko dégg ko moo gën nga jàng ci lu baree bari loo xam ne dégguloo ko, setantaloo ko. Kon mu ngi dugg ci buntu setantal, jàng alxuraan di ko setantal. Wax na kon ci setantal ak dégg li ngay jàng. Mu ne wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi xayri fahmin istain. Neen jàng tuuti ci alxuraan, lu néew ci alxuraan nga jàng ko te setantal ko dégg maanaaya moo gën nga jàng lu bari loo xam ne setantaloo ko. Wa qiila inna gayra zi tadabburi laysa lahu ajrun bila zil qadar. Am na ñoo xam sax nee nañu ku jàng alxuraan te doo ko setantal, doo ci xam dara ci maanaa, du amub yool. Waaye wa qiila bil aksi, am na ñu wax safaan ba neen déedéet nag, alxuraan nag moom màgg na màggaay boo xam ne tudd araf yi rek nag soo ko defee am ci yool, boo setantalee, boo déggee maanaam ak boo ko déggut. Waaye nag wuute googu ci kuy jàng te dégg xamoo li ngay wax, ndax danga ci am tuyaaba doo ko ci am. Wuute ga ma nga am ci ku koy jàng, ku ko jàngul ngir mokkal. Bu dee ku koy jàng ngir mokkal nag moom bu setantalee dégg maanaam ak bu setantal lépp day am tuyaaba. Wa qiila bil aksi walakin al xilaaf fi xayri zi taallumin bila xilaaf. Mu ne am na fukki saxaaba ak ñaar yoo xam ne dëppoo nañ ci ne tiim alxuraan di ko jàng di ko setantal moo gën lu baree baree bari ci xeeti jaamu Yàlla yu ñuy def. Wajtamaat yabun min saxbi ala tafdilihi ala kathirin umila wa baaduhum allalahu bil kawni ashgala lil lisaani wal aynayni wa qalbihi wa yadihi wal xijri maa tadabburil maani fadri. Fukki saxaaba ak ñaar dëppoo nañ ci ne tiim alxuraan di ko xool di jàng moo gën lu bare bari ci li ñuy def ci xeeti jëf yu baax. Ndax kii alxuraan yor alxuraan di koy tiim di jàng daa bari ay tuyaaba yu muy am, daa bari ci jëmmam ñuy bokk ci jaamu Yàlla gi. Ndax làmmiñam yi jàng ci la bokk, bëtam yi xool ci la bokk, xelam mi xalaat Ak xolam bi tooy ci la bokk, loxoom bi téyee kaamil bi ci la bokk, poojab bi mu teg kaamil bi ci la bokk, xelam mi settantal ci la bokk. Kon néewaanu jaamu Yàlla goo xam ne yooyu yëpp day àndandoo di ca ànd di ca bokk, te loolu day daj ci jàng alquran. Mu ne Seydina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nee na, toxal nañ ci ay waxam mu wax ne ci jàng alquran di ko settantal ni mu gëne ñàkk koo settantal. Mu ne julli ñaar rakka yu digg doomu yu yam rek, yoo xam ne guddul gàttul, ñaar rakka yu yam rek nga julli ko, jàng ca alxuraan joo settantal, moo gën nga fanaanee naafila guddi gi yépp te la ngay jàng ci alxuraan doo ko settantal. Wa naqalu an waladil abbaasi alayhima ridwan rabbi nnaasi tafdila rakaatayn bi iqtisaadi maa tafakkurika bil fuaadi maa qiyaami kulli laylin al fuaad saahin bi gaflatin fa lazim ijtihaad. Loolu Ibnu Abbas dafa wax ne rakaataani muqtasidataani xayrun min qiyaami laylatin wal qalbu saah. Kon loolu wax ci bay jooyu. Kon wax na ci settantal alxuraan, boo ko dee jàng di ko settantal, am solo gi mu am solo ak yitteel gi mu yitteel. Kon lii lépp daal wax na ko ci jàng alxuraan ak i tegginam ak ñi koy defee. Jàng alxuraan tam wan waxtu moo ci gën ak gan anama ci gën? Ndax booy jàng alxuraan nga di ko jàng ci biirub julli moo gën, wala nga tiim téere bi toog yorub kaamil tiim di jàng, lan moo ci gën? Ne ci julli di jàng alxuraan ak nekk ci yor téere bi toog di jàng nii, lan moo ci gën? Mu ne wax nañu ne la gën jàng alxuraan moom, li ñu njëkk a wax rek mooy ne jàng alxuraan amul waxtu. Foofu xëy na ma ngay ñëw ci waxtu yi, wan waxtu moo gën ci jàng alxuraan. Waaye lan moo gën ci xool ci ndax jàng ko ci julli moo gën wala ci lu dul julli? Afdaluha ma fi qiyaami layli wa jawfihi al axiri faqbal qawli. Mu ne kon alxuraan nga di ko jàng ci biiru julli moo gën jàng ko ci lu dul ak julli. Te loolu xadis bi ñu jàngoon ci ginnaaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko jàng ci biir julli taxaw, ñu fay la ci araf wu nekk 100 yiw. Boo ko jàngee ci biir julli toog, ñu fay la 50 yiw. Boo ko jàngee ci lu dul julli nag, xarafoo jàng ñu fay la tuyaaba, fulal la ko 10 yoon. Loolu kon day wane ne kon jàng ko ci biir julli moo gën di ko jàng ci lu dul julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daa jàng ci biir julli, di taxaw guddi gi di naafila ba xaaju guddi gi. Léeg-léeg guddi gi day taxaw genn wàllu guddi gi yëpp da koy taxaw, da koy naafila, di taxaw di jàng alxuraan. Léeg-léeg sulus bi lay taxaw, léeg-léeg lu jege ñaari sulus. Loolu kon taxaw ci biir julli jàng alxuraan lu am ngëneel la. Waxtu yi ñu koy jàngit, wax na ci ne jàng alxuraan amul waxtu wuñ koy tere, waxtu yépp rek lañ ko mën a jàngee. Walaysa tukrahu lada siqaati qiraatun fi ay ma awqaati. Alxuraan, jàng alxuraan amul wenn waxtu wuñ koy sibe, wuñ koy bañee. Am na ñu naan kenn du ko, kenn waru ko jàng ginnaaw tàkkusaan, waaye neen si ñooñu seeni wax kenn du ko déglu. Dañoo wax ne yahood yi ci waxtu wala ñu jàng seeni téere, ñu bëgg jullit bi bañ a dajeek ñoom ci jëw ji jëf, waaye nee na loolu lay wu doyadi la wu kenn dul sukkandikoo. Amal lati min ba'di asri manaa minha fa inna nahyahu lan yusmaa allalahu bi kawnihi bi annaha dirasa ahlil yahudi fan bisan qiyaasa. Kon waxtu yi gën ci jàng, waxtu yi jàng alxuraan, kon nee na mooy wax na ko ci ginnaaw tuuti, mooy di ko jàng ci biiru julli, ci waxtu guddi, ci biir guddi, rawatina waxtu njël. Afdaluha ma fi qiyaami layli wa jawfihi al axiiri wa yawm wa hakaza bayna al isha wal maghribi wa ba'da fajrin bi nusuusi nuxbi. Diggante timis ak gee it waxtu wu baax la, wu am solo la ci jàng alxuraan. Ginnaaw julli suba, boo samee julli suba ba jant yi fenkit, diggante boobu it waxtu wu am solo la ci jàng alxuraan. Bisu alxames, bisu àjjuma ak bisu altine itam ci bis yi nga xam ne taamu nañ ci ko jàng alxuraan la bokk. Wa yawmul isnayni wa yawmu arafa, ak bisu arafa. Wa yawmul isnayni wa yawmu arafa Wa jumaatun sumal xamiisu faarifa. Kon ci waxtu yeeg bis yi wax na ci loolu. Kon lii lépp ngi jëm ci wàllu jàng alquran. Waaye bind bi nag yamul ci jàng alquran, waaye wax na ci bind alquran. Alquran bu ku koy bind noo ko war a bindee, ñëw na ci bind bi ñuy jàng. Wax na ne bind alquran ku koy def sopp nañu nga rafetal mbind ma, nga bind ko mbind mu rafet, bind ko mbind mu leer, bind ko mbind mu teqali ko mu jaxasoowut, moo xam ne mu leer nañu lay doon. Ba noppee nga topp ko ba mu wér ba dëppook kaamil ba, kaamil ya Seydina Usmaan bindoon, mbindiin ya Seydina Usmaan bindoon kaamil ya, ne kuy bindati alxuraan na ko bindee mbind wu mel nii, te mooy mbind yi saxaaba ya bokkoon fekkee woon jamono Yonent bi daan noon doonoon ay jëwriñ daan ko bindee, ñu topp ko ba mu dëppook mbindiin woowee. Loolu itam bokk na ci li ñu santaane ci kuy jàng alxuraan, ci ko koy bind. Ba noppi boo koy bind it bu ca jaxase dara lu ca bokkul, benn baat bu dul alxuraan bu ko def ci biir kaamil bi, bu ca commenté, bu ca bind, bu ca teg yenn wax dugal ko ci biir kaamil bi di ko ci bindaale. Na nga bind alxuraan ji muy alxuraan kese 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 yoo xam benn baat bu dul alxuraan bu mbokk ci biir mbind mi. Moo tax mu ne wanadabu taxsina xatil mushafi wa hakaza tabyinuhu nadban yafi wa hakaza tasxiixu bi taxqiqi min gayri taxliitin wala tarqiqi. Loolu wax ju mel nii ñëw na ci téereb imaam an-Nawawi radiyallahu anhu. Nii mu ko waxee fii rek noonu la ko waxee foofa. Wax na itam ne kuy bind alxuraan itam waroo jël ay kayit yu gàtt yu tuuti yu doy waar yu ñàkk solo nga di ko ci bind. Da nga wut kayit yu am daraja yu am solo bind ko ca, yu mag, kayit yu mag yu am daraja nga bind ko ca. Wa karihu waraqatan saghira yuktabu fiihi mushafun xaqira. Am na riwaaya yu wax yuktabu fiiha mushafun xaqira. Wax jooju sax ñi ngi ko toxal ci imaam Ali radiyallahu anhu, mu ne bëggul kuy fab lu ñàkk solo, kayit lu ñàkk solo wala lu niroo kayit lu ñàkk solo di ca bind alxuraan. Kon kuy bind alxuraan na ko bind ci fu am daraja, fu am daraja. Kon loolu wax na ci mbind yi ni alxuraan, te noonu mu ko waxee nag bind ko ci téere bi, yar na ci ay nit, tàggat leen ci ba bind alxuraan doon loo xam ne ci biir taalibe murid yi luñ fonk lool la. Ñu sonn ci ba man ko lool, di ca def loo xam ne lu yéemu la, loo xam ne li ñuy wax art islamique, aaru islam, waaneeg lislaam, waane gi jullit yi am ci def lu rafet lu yéeme. Njàngale mii seen njàng ci bindinu alxuraan tàggat na ci taalibe yi ba ci ni ñuy bindee alxuraan ñu am ci taxawaay bu ràññiku boo xam ne fu ñu ko mën a yóbbu ci àdduna ñu yéem leen fa, ci mën a bind mbind mu rafet te yéeme te bari ay xeeti mbindin yu bokkul, am ci ay daara, ay daara yu bari yoo xam daara joo dem am na seen mbindinu bopp wu ñu leen ràññee, nga xam ku xam waa daara ja boo gisee mbind mi ne mbind mi mbindum waa daara sàngam la. Defe naa réew mi ñu nekk kaamil yi ñu bind ci ay loxo di ko móol ñu di ko jàng, buñ ci génnee woon yi taalibe murid yi bind, li ciy des du bari. Kon nii mu ko yaxale nii jëmmale na ko noonu ci biir taalibe yi. Njàng mi it ni ma ko waxee noonu la amee, ni mu waxee njàng ma alxuraan soññee ci leeral ko noonu la ci yare taalibe yi ba wattu alxuraan nekk lu ràññiku lool ci maanaam murid yi nekk ñu ràññiku ci wattu alxuraan. Mbooloom murid moo jël ña cay mokkal alxuraan nañuy baree ak na mokkal ngay wére ak na muy rafete. Boo demoon ci meneen mbooloo jël ca lu tol noona génne ca ñu tol noonu dana jafe. Xam boo ñi amul settantal gis nañ loolu am na mayu suñu borom ak jagle suñu borom bu ñu ko ci defal ci ñi mën a mokkal, ci limub ñi mokkal alxuraan ci biir ay taalibeem. Barik ak barik lu ñu koy jàng nag, am na ñoo xam bis bu set ñu jàng alxuraan jëpp ba mu jeex ab kaamil. Am ñoo xam ne ñetti fan yu ne Ñu jàngub kaamil. Am ñoo xam 7 fan yu ne, am ñoo xam ne 4 fan yu ne, am ñoo xam 12 fan yu ne. Xeeti waqafin yu nekk am na ci yoonu murit yoo xam ne yuñ saxal la. Bokk rek li ñëpp xam muy daaray kaamil, mooy mbooloo mu ñu sàkk ñuy daje ci benn barab ci waxtu sàngam ci bis bu ne ñetti yoon di wàcce kaamil. Suñ jullee fajar suba daje jàng ko, bu ñu jullee tisbaar jàng ko, bu ñu jullee takkusaan jàng ko. Nga xam ne li ñu jàng ci ay kaamil ci ayu bis gi, buñ ko delloo ci cosaan la, dana mat 25 kaamil ci ay bis gi. Ndax bis bu nekk daana jàng ñeenti kaamil, bu guddik àjjuma ñu jàng juróom. Noonu ñu ko daan defee ci jamono sëriñ bi. Mën naa am as coppi ko tuuti am na ci léegi, waaye ñu jàpp ne 1903, 1904, 1904 ba sëriñ bi nekk Mauritanie ba bisu tey jii takkusaan gii may waxee nii, amul benn bis bu amul mbooloo mu sax dàkk muy jàngal Alxuraan suba ak tisbaar ak takkusaan, nga xam dogut benn yoon, amul benn bis ci àdduna. La ko tàmbalee 1904 ba sëñ bi joxee ndigal samp daara kaamil ca gànnaar ba bisu tey bii nii, loolu mës ta dog ci benn barab bu sëñ bi mas a nekk. Diirub lam nekk Mauritanie ña ngay def noona, ba mu ñëwee Ceyeen Jolof ñu sax ca 15 at yi am njaareem ñu sax ca, ba mu fa jógee ñëw Touba ñam bàyyi njaareem sax ca, ñim fekk ci Touba saxalal ko ko fii ci barabam bii mu nekk ci Touba. Kon lii muy bind noonu mu ko bind noonu la jëmmoo ci biir ab yaram. Ci liy jeexal nag wax na ci mokkal alxuraan, jàng alxuraan mokkal ko ak jàngale ko ak ateem. Nee na jàng alxuraan ak jàngale ko faratay kifaaya la, farata ju Yàlla digal jullit yépp. Nga xam ne mbooloom jullit fu ñu nekk, barab bu ne ak jamono ju ne, war naa am mbooloo mu mokkal alxuraan ak mbooloo mu sax di jàngale alxuraan, mbooloo mu doy sëkk moo xam ne lañ cay def dana matal yittey lislaam ca mbir mooma. Dafa njëkk a wax ne mokkal alxuraan, ki gën ci nit ñi mooy ki mokkal alxuraan, ki jàng alxuraan ba mokkal ko di ko jàngale waat ngir Yàlla. Wa afdalu naasi allazi taallama qur'ana rabbihi wa xayran allama. Loolu xadis la, xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Mu ne mokkal alxuraan, wa xifdul alqur'ana mimma ju'ila farda kifayatin ala ma nuqila xaysu bihi yaqumu qawmun yaxsulu bihim tawaturun ay tasalsulu in lam yaqum bi darsihi hadha al adad asima kullul qawmi lazimi rashad. Nee na mokkal alquran man koo tari tàmbale ko ca fatiha ak baqara ba ci qul a'uuzu bi rabbin naas, farata la ji Yàlla sant jullit yépp. Jamono ju nekk ak barab bu nekk war naa am mbooloo mu ko def, mbooloo mu doy sëkk mu ko def, nga xam ne jamono yi day jokkaloo, la ko tàmbalee ci jamono yonent bi ba àddina tukki, waxtu wu nekk ak barab bu nekk am mbooloo mu ko mokkal. Loolu farata la ji Yàlla teg ci loosu jullit yépp, mu am mbooloo mu ca war a féete di ko matal, di ko taxawee, mbooloo mu doy nag. Bu ko kenn deful ñëppay am bakkaar. Loolu mooy fardu kifaaya, ate bi mu wax ñëpp xam nañ ko ci diine. Mu ne jàngale alxuraan tam noonu la, ndax bu fekkee wattu gi lu war la te bu jàngale amul wattu du mën a am, kon jàngale day war. Maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Moo tax mu ne taalimuhu kaza, jàngale ko it noonu la, faratay kifaaya la, war naa am ci jamono ju nekk ak barab bu nekk mbooloo muy jàngale alquran ngir nit ñi di ko mokkal. Mu ne doon di sax nag jàngale ko alquran dañ leen di fay, dañ leen di fay ca njàngale ma, ñu def ko muy seen métier. Imaamu daaril hijra muy imaam al imaam Malik radiyallahu anhu nee na loolu dagan na. Wax imaam Malik ji, imaam Malik mi ko sukkandiku ci ñaari tegtal. Bu njëkk bi mooy wax gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inna ahaqqa ma taxastum alayhi ajran kitaabullah, li gën ci lu ngeen di def ñu leen di fay moo jàngale alquran. Loolu tax na imaam Malik ne kon di ko jàngale ñu la fay dagan na. Nee na it buñ ko bu fekkee ne dañ koo tere ne jàngalekatu alquran kenn du ko fay, kon ñëpp mën nañu wuti ay métier, kenn du jàngale alquran, kenn du ko def muy métier. Su boobaa Ña cay taxaw lim ba mën naa néew ba duñu matal lañ ca soxla, te su boobaa kon farata ji day rëq. Moo tax mu ne taalimuhu kaza wa in bi ujra jawazaha imaamu daaril hijra bi qawlihi salla alayhi llahu bil ali wa sahbi man talaahu fa xayru ma taxastumu alayhi ajran kitaabullahi bi tanbihi wa xawfi an yadia zikrul iili bi adami al iqraai wa tartiili. Li muy jeexale mooy alquran, kaamilu alquran, téere alquran dañ ko war a màggal, dañ ko war a fonk, dañ ko war a teral, dañ ko war a wormaal. Ci biir màggal gi ak fonk gi wormaal gi, mu ne kon dañ ko war a fonk, di ko teg fu kawe, di ko màggal, di ca wis parfum, te di ko wormaal, lépp lu ak doy dañ bañ ko def, bañ caa ngeganu, bañ ko geganoo, bañ a taal si tànk di ko ci jëme, bañ a fab ay bant di teg ci kaw, wala nga fab i téere yu dul alxuraan di teg ci kawam, wala nga di ko takk, def ko ci dara, def ko ci dara di ko takk. Nee na yépp ñu war a bàyyi la, ndax dafa xaraam, te alxuraan lu màggal lu ñu war a màggal la. Wastaxsanu taqbilana lil mushafi kal waladi saxiri nadbun faqtafi. Nee na niñ fonk, niñ soppee kuy fóon gone gu ndaw, noonu lañ soppee kuy fóonu kaamil. Wa jaaluhu aydan ala kursiyi tasibuhu kazaka ya uxay, lakin jaalahu wisadatan muni li annahu muharramun faltattari, aw jaala cheyin fawqahu min kutubi ilmin kaza tasqiluhu bil xushubi wa naxwiha wa maddu rijlayn lahu kaza taalluqun fajanib kullahu. Kon lii lépp wax na ko ci war a fonk alxuraan, màggal kaamil bi ak wormaal ko ak teral ko ak bañ a def lenn luy niru ak doyadal wala ak sàggane ci moom. Moo tax moom alxuraan ci boppam, kaamil alxuraan daa nangu ci loxoom. Boo ko masaa jox, ñaari loxoom la koy nangoo, téye ko téye bu dëgër, taf ko ci dënnam, ubbi ko xool. Faaw mu def noonu, dana ko nangu ba nga xam ne li nga ko jox ñor na ko. Ñaari loxo la koy nangoo ba nga xam ne ñor na ko. Bu ko nangoo dana ko taf ci dënnam ba nga xam ne bëgg na ko, ubbi ko xool ba nga xam ne saf na ko. Mu yendoo teral mbaa mu fanaane teral na ka ko jox kaamil boobee. Kon teraanga jooju noonu la bëggee kuy. Nee na itam nag ngir teral alxuraan, màggal ko, tax na imaam Malik bañ ko laajee ne ko ab kaamilu alxuraan ndax manees na koo xaaj xaaj yu tolloog ni nga koy jàngee. Bu fekkee da ngay wàcce alxuraan par juróom-ñaari fan yu ne, nga xaaj ko juróom-ñaari xaaj, teqale ko, xaaj bu ne nga teg ko, bi set nga jël benn téere rek jàng, boo léegi nga jël benn ba mu jeex. Bu fekkee ci juróom-benn fan nga koy def, nga di ko def noonu, ndax loolu dagan na. Bañ ko laajee mu metti ko, mu sib ko lool, sib ko lool, ne loolu moom rafetluwu ko, ndax alxuraan Yàlla moo ko dajale ba noppi, kon di ko xaajaat, di ko defaati xaaj, moom rafetluwu ko. Su'ila malikun an tafriqi alqur'ani asdaasan wa asbaan fa karihahu karahatan shadidatan, fa qaala laa ara an yufarraqa alqur'ana wa qad jamaahu llah wa haula yufarriqunahu, la ara zalik. Mu ne moom daal rafetluwut alquran ji Yàlla wax, digoon yonent bi ne ko dinaa ko dajale ba mu doon téere, ma jàngale ko ba nga mën koo jàng, ma leeral ko ba nga dégg ko, te Yàlla def loola ba noppi nga wëlbati ko di ko daggaat ay xaaj. Nee na moom rafetluwu ko. Loolu sëñ bi wax ci mujjug téere bi, ci mujjug bind bi ne wa karihu tafriqahu ajzaa an malikin nassa bihi man jaa li qawlihi fi matnihi subhana inna alayna jam'ahu qur'ana. Kon lii lépp ay tomb la yu aju woon ci bind bi, ci buntu bi sëñ bi indi ci biir Masaalikul Jinaan, tuddee ko faslun fi tilawati wa ma yata'allaqu biha, muy loo xam ne ko yaxal ci xalimaam, jàngal ko jullit yi ak taalibe yi, te ba njàngale ma mu jàngale ca yar ca, ba njàngale ma ak yar ba Am jeexiti jëmm juñ mën a gis ci biir mbooloom jullit mi, ci biir mbooloom taalibe yi. Loolu kon day wanewaat ne war nañoo bàyyiwaat xel bu baax a baax alquranul karim ci màggaayam, ci di ko jàng, ci di ko seetantal, ci di ko jëfe, ci di ko jikkowoo, ci di ci waaru, ci di ci dellu, ci di ci sukkandiku, ci di ci génne ay xam-xam, ci di ci def lépp loo xam ne lu ñuy teewoo la, ndax mooy buum gi ñu jokkaleeg sunu boroom. Nga xam ne leerug Yàlla ci kaw suuf mooy alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki wattu alquran ni mu gënee ki ko wattuwut, ni Yàlla gënee bindeefam, ni Yàlla gënee bindeef, noonu la ki mokkal alquran, ki wattu alquran gënee ki ko wattuwut. Kon ñu delluwaat bu baax ci gën a fonkaat alquran, gën koo jàppaat, gën koo jàngaat, rawatina ci weeru koor wi nga xam ne ci lañu wàccee woon alquranul karim. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne alquran ak koor ñoom ñaar yëpp dañuy ràmm nit bu yomal xiyaamee. Bu yomal xiyaamee koor gi day ñëw ne Yàlla sa jaam bii maa ko daa tee lekk ka naan ci bëccëg bi, kon tin ma ci moom. Alquran ne ko yow Yàlla sa jaam bii maa ko daa tee nelaw ci guddi gi, man la daan jàng, kon tin ma ci moom. Ñoom ñaar yëpp bu ñu bokkee taxaw ci kanam Yàlla tin jaam bi nag, Yàlla tin ko, tin leen ci jaam ba. Kon koor gaa ngoog, alquran a ngoog, noo ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Xaafiya Ahmad Ñang ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne indi na ko ci doon ñu fàttali ak di ñu indil benn dars ci Masalikul Jinaan, ci bunt boo xam ne moom la ñuy tuddee faslun fi tilaawati wa ma yataxallaqu biha. Ñi nga xam ne ñi ngi doon déglu waxtaan wi te doon ànd ak sëriñ bi wala ñu jël seen téere nekk ci bunt booba, gis nañ ne sëriñ Afiya indee na ko noo xam ne fàttali nañu ko fàttalin wu am am solo ci ni ko sëriñ bi indee, ci ni mu ko toftale, waaye mu indi ci melokaan yu am solo yoo xam ne tax na dafay mel ne ki nga xam ne moo jàngoon téere bi wala ki nga xam ne jàng ko woon sax di ko dégg, xam na bu baax a baax a baax njàngale mi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci alquran ak njariñ yi mu am. Jiital benn muxaddima bu am solo ci leeral ñu alquran ak i njariñam ak ay ngëneelam. Gannaaw bi mu ñëw ci ni ko sëriñ bi jàngalee te toftalee ko noonu, muy njariñu alquran ak melokaani nit ki koy jàng nu mu war a mel, yan teggin la war a làmboo ci digganteem ak boroomam. Waaye bayit wi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci rek dafa mel ne tënk na lépp. Wal yakku xaari an kaman yaraahu subhaanahu laysa lana siwaahu. Loolu daanaka tënk na lépp. Na nga mel ne sunu borom mi ngi jàkkaarloog yow di la gis soo dee jàng alquranul karim. Indi nga tamit fàttali ñu yan façon njàngin moo gën ci kuy jàng alquran wala moom lañ gën a taamu. Loolu tamit ku dugg ci biir waxtaan wi wala nga topp ko da nga gis li ci sëriñ bi indi. Yan waxtu moo gën? Kon ku doon laaj waxtu yi gën ci waxtu yi ñuy jàng alxuraan, sëriñ bi indi na ko, leeral nanu ko bu baax a baax a baax ci waxtu yi nga xam ne moo gën ci nit ki nga xam ne dafay bëgg a jàng alxuraan. Yi nga xam ne tamit bokk na ci teggin yi kuy jàng alxuraan nga di ko làmboo ci wàllu laab gi ak cet gi ak dal gi ak teewlu gi, ak it ndax di ko jàng ca kaw wala di ko jellentu wala di ko baral, yooyu yëpp indi nañu ko, leeral ñu ko leeralin wu am solo. Waaye mu indi tamit beneen fànn ci sëriñ bi ni mu jàngalee ni ñu war a bindee alxuraan. Loolu tamit du lu am solo. Sëriñ bi ni mu jàngalee ni ñu war a bindee alxuraan, li mu wax ne sib nañ ku koy jël di ko bind ci fegg wu tuuti wala nga di ko bind mbind mu sew mu xat. Kon dafay mel ne sëriñ bi lim gën a digle ci kuy bind alxuraan mu bind ko mbind mu leer, mu rëy, mu yaatu, moo xam ne ko gis doo am lenn loo ci nattable. Waaye loolu tamit mu indi ci lu am solo ci ne sëriñ bi yemut ci jàngale ko rek, dafa wane niñ koy bindee ba noppi soññe ci, ba noppi tamit daa ci soññ bu baax a baax ñi koy bind di ko indil, daa leen ci soññ ba nga xam ne gis nañ ne ci ay jamonoom Mbindum alxuraan yëkkatiku na lool ba fu ne waaye ma ngi fay jógee di bind alxuraan di ko yët. Ndax képp ku ko mas a indil alxuraan, su fekkee ne am koom moo tax nga indi ko, ni ko naaru gànnaar ba doon waxetee neen man léegi du ma defati commerce, du ma def dara, su ma bëggee am dara rek damay bind alxuraan yóbbul ko sëriñ ba nekk njaareem. Noonu la demee woon ci ñi mel noonu. Waaye ñi nga xam ne nag ay taalibe la woon te doon sàkku ngërëmam, di bëgg mbégteem, ñoom moo xam ñoom la, moo xam seen njaboot, waxtu wu nekk dañuy bind ay kaamil yu rafet ngir indil ko sëriñ bi, ngir bëgg sëriñ bi feeñal seen mbégte ci seen kanam, feeñal tamit seenu cofeel. Noonu tamit gis ngeen ne doomam yu baax yi ak magi taalibe yi yépp, gis ngeen seeni kaamil ni mel, gis ngeen seeni mbindi ni mel. Gis ngeen tamit ñoom ñi ko wuutu woon moom sëriñ bi, li ko dalee ci Cheikh Amadou Moustapha ba ci ñi fi nekk tey, képp ku bind alxuraan yët leen niñ lay fonkeek niñ lay terale ak ni ñuy fonke gone goo xam ne dafa mokkal alxuraan wala mu bind ko. Kon loolu sëriñ bi ni mu ko jàngalee noonu la ko jëfee, noonu la ko ci ay njabootam tamit wuutoo. Li mu wax tamit lu am solo la ne soo dee xool kaamil yu am solo yi ak ñi siiw ci mbind, boo leen doo xool ñooñu ñi ci ëpp ci ay njabootam la ñu doon wala ci ay taalibeem. Loolu moom lu wér la ba te nekk fi ba léegi. Saa sooy joxe exemple ci mbind mu leer mu rafet, daanaka doo boo génnee njabootuk sëriñ bi ñu ngi ciy teg du bari. Noonu tamit la sëriñ bi soññee ci ñu fonk di jàng alquran di ko mokkal. Loolu tamit xam ngeen ne moom sëriñ bi bi mu fiy nekk sàkkoon nay daara alquran, muy sëriñ Daam Abdourahman Lo, nga xam ne defloowu ko lenn lu dul jàngale alquran. Ñu ko wuutu tamit noonu ba nii may waxee ak yow tamit, soo xoolee daaray alquran yi nga xam ne moo nekk ci ron keppaaruk sëriñ bi, ci ay junni junni xale di ci mokkal, kenn xamul nu mu toll. Moo xam fii ci Touba, kenn mënu laa jox li mu daaray alquran yi, wala nga dem ci biir réew mi ci njabootuk sëriñ bi ni ñuy fonke jàng alquran ngir sof ko ci ndigalul sëriñ bi ak ni ko sëriñ bi soññee. Ba ci biir taalibe yi sax gis nga ne am na ñoo xam ne dañuy jël ay neexal yu mag ci waxtu yi di dajale mboolem réew mi ñi dàq jàng alquran di leen neexal, ba nga xam ne tey bu fu ñu demee fu ñu rawante ji njàngum alquran ci àddina bi, da ngay gis ne Sénégal dafay bokk ci ñi dàq jàng alquran, dàq koo mokkal. Loolu te ñooñu ay taalibe sëriñ bi lañ. Kon loolu dafay mel ne dafay toftalu rek ci barkeb sëriñ bi. Noonu la amee tamit ci ay biiri taalibeem ñoo xam ne wut nañ ay neexal yu mag di ko neexale ñi nga xam ne ñoo gën a rafet mbindum alquran. Ba loolu tamit soññaat na donga yi ak xale yi bu baax ci ñu gën a fonk mokkal alxuraan, waaye ñu gën a fonk di ko bind. Waaye sëriñ Afia mujje tamit tom bu am solo, muy ni sëriñ bi soññee ci ñu yóbbu suñuy njaboot ci ñu dem jànge alxuraan di ko mokkal. Sëriñ bi da cee soññe lool, fonk lu ko lool, joxe ci ndigal lool. Loolu lu wér la. Kulli muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri sukrin xadrusim. Loolu bépp taalibe bu wéeru ci man, digal naa la ngay jàng alquran te fonk ko. Noonu tamit la soññee ci li sëriñ bi doon wax léegi ci barke bi nekk ci doom wala waajur wu jël doomam yóbbu ko ci mu jàng alquran. Loolu da cee soññe lool, fonk ko lool, soññe ci, wax ci ay bayit yu am solo, wax ne képp koo xam ne yóbbu nga sa doom ci daara, ñu jël àlliwa teg ko ci ay tànkam, wax baasin miim, moom waajur wi ko yóbbu ak doom ji ak ki koy jàngal, ñoom ñépp sunu borom bind na seenug set ci sawara. Loolu tamit di lu am solo loo xam ne lu mat a fàttali la ci ñu xam ne tiyaaba ju rëy rëy mi ngi ci. Kon dafa mel ne soo dee xool bind bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ñu ko doon jox daal ci di ñu fàttali njàngale mi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci ni nu war a bàyyee xel alquran ak niñ ko war a fonke, indi na ci lu am solo. Soññe na tamit ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañuy jël leneen di ko jàng bàyyi alquranul karim. Sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne ab taalibeem nga, na nga jàng alquran doonte ñetti isib la. Loolu kon lu am solo la. Dog boo mën a yor Li gën te doon ndigalul sëriñ bi mooy nga jiital ci jàng alquranul karim. Kon daal buñ doon tënk waxtaan wi, am na solo, am solo goo xam ne ci fànn yépp, ci maanaa moo ko foo ko takk rek weesu na ko ci am solo. Am na ñoo xam ne ci biir waxtaan wi indi woon nañ fa ay laaj, waaye dafa mel ne sëriñ bi daf koo tontu ci biir waxtaan wi. Xëy na yeneen laaj yi nga xam ne moo ci des ñu indi ko, dañ koy yóbbu ci bis yi fataawaay rek. Kon su ko defee ñu fàttali tamit lu aju ci fataawaay yooyu, képp koo xam ne da nga am laaj boo bëgg ñu tontu ko, na nga woote ci numéro yi. Soo ci joxee say laaj danañ la tontu, ñi nga xam ne ñoo ko yor danañ ko bind tontu, muy 77 703 63 54 wala 77 678 57 66, 77 765 58 73 wala 77 072 94 76. Numéro yooyu képp koo xam ne woote nga ci laaj ab laaj, bu soob Yàlla incha allah danañ ko saytu, tontu laaj bi incha allahu rabbi. Su ko defee incha allah dañ leen di fàttali tomb bi nga xam ne moom lañu war a waxtaanee suba ci waxtu wi. Moom it mu aju ci bind yi, ni ma ko leerale woon démb ci ne dafa am ay mawduxaat, am ay bind, am tamit yoo xam ne ay fatawa la. Kon suba tamit ñi ngi war a waxtaane assababu dawruhum fi l islaahi al ijtimaiya, taxawaayu ndaw yi ci loo xam ne moo yéwénal dundinu xeet wi. Loolu yaakaar naa waxtaan wu am solo, ndax ñi fi ëpp ci ñi fi teew ay ndaw lañ. Taxawaayu ndaw yi ci li nga xam ne moo yéwénal dundiinu xeet wi, dundiinu askan wi. Sëriñ Fallou Bousso Assane moo koy def bu subaa bu 5 waxtu tegee 30 minute incha allah. Kon ñu ngi leen di jox, ñu ngi leen di dig daje kon bu suba ak jàmm. Di sant bu baax ñi ngi doon topp ci GMT TV ak mboolem site internet yi nga xam ne ñoom lañ lëkkalool, ak Lamp Fall télévision ak rajo yi nga xam ne ñi ngi koy jàllale yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.